Comme waxu dofami rek, ku moom numéro comme jigéen rek, faa mu lay naan nu ma lay laalee, kañ laa lay laal. Adji Sarr ne ko tëral, bloqué ko, looloo ko métti. Léegi tey bu ñu ëlbate ko, ñii naan Adji Sarr dafa tëdd ak Massaly, génne leen vidéo fu Adji Sarr tëdd ak Massaly wala audio fu Adji Sarr naan Massaly je t'aime ak I love you. Déedéet. Massaly, c'est un Sénégalais comme Sénégalais yi doon jàppale Adji Sarr ba mu nekkee si tolof tolof. Am na ay directeurs yi doon jël seen 10 dërëm, ay ministres doon jël seen 5 dërëm, doon ko dimbali Adji Sarr pour mu am li mu dund ak fi mu dëkk. Massaly loolu la ko doon dimbalee. Mais bëgg ñëw yàq der, bëgg yenn nitu Pastef yi ñëw jàppale la si sa combat pour di saaga Adji Sarr, pour gën la flow, ngay ñëw di fen. Bul fàtte bi nga toogee fii di naan Sonko soq na si gënn gi. Waa Pastef yi nag danoo gaaw fàtte. Waa Pastef yi danoo gaaw fàtte, mais ñun duñu fàtte. Dem leen ngeen xool di YouTube fi ñu doon wax affaire Adji Sarr ak Sonko. Ahmed Cissé, da nga doon taxaw ne Sonko moo soq si gënn gi, mooy Sonko laal na Adji Sarr, da nga ko doon wax di ko seede. Ñu dem ba ci biir, ñu dem ba ci biir, nga ne di waxati si Adji Sarr ak Sonko amalu la njëriñ, parce que da ngay jaay sa àndalaa buri. Te ñu si bëri di jënd sa àndalaa buri, Pastef la nu bokk. Donc booy toog dinaan Sonko soq na si gënn gi, waa Pastef di dégg loolu, duñu mën a jënd sa àndalaa buri bi. Léegi yow pare nga di wax si diggante Adji Sarr ak Sonko, mais waa Pastef yi bokk Pastef dëgg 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 dëgg. Yéen ñii di ma naan dindil son bi, son bi papaay kan lañ fi tudd wala yaay kan? Yàlla lañ fi tudd, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Pour lan son bi di leen di déranger? Dañuy tudd Yàlla. Dindil son bi, dindil son bi. Pour lan dindi son bi? Ku moom son bi? Yàlla lañ fiy tudd, yéen a ko moom. Ku mën a seetaan seetaan, ku mën a seetaan dem jàppi TFM. Merci. Ahmed Cissé, bëgg nga ci say live tey gars yi di la partager. Yenn boy yi Pastef fi toog foofu di saaga Adji Sarr. Tu cherches du buzz, di wax lu la leerul. Xam nga fan la doon neexee? Xam nga fan la doon neexee? Nga ne gars yi, nga teg vidéo, nga ne xoolal Massaly fu muy fóonee Adji Sarr, sénégalais teg bët. Wala nga ne gars yi xool leen Massaly ngi ni tëdd, Adji Sarr a ngi tëdd si dënn bi, sénégalais teg bët. Mais toog rek naan Massaly laal na Adji Sarr, wax bu daanu si saret. Lu tax waxoo ko depuis un an si ginnaaw, 2 ans si ginnaaw? Lu tax waxoo ko? Kañ la Adji Sarr tëdd ak Massaly? Tey si suba la, démb si guddi la? Bu dee am na lu yàgg la, lu tax waxoo ko depuis boobu? C'est parce que da ngay fen di wër buzz. Adji Sarr du la tontu. Bu ma neexoon léegi, bu ma ko nee karal mu dugg pour ne la da ngay fen, mais bu boobaa da ngay am li nga bëgg, mooy après da ngay ëlbatiku naan Adji Sarr erreur bu mu def mooy dugg si live bu Kaliphone, patati patata. Amul jot bi. Bu ma defoon léegi demande nii karal Adji Sarr, mu ngi seetaan live bi, am na compte TikTok am. Mais ñun duñ la may li nga bëgg. Ahmed Cissé, xamante nañu, on se sait. Li ngay wër nii mooy buzz. Ñun loolu dañuy toog jamono ji di ñaan Yàlla, Yàlla nu xewi.
Yow si xew nga toll, ci xew. Ñun dañoo ñaan Yàlla, Yàlla na nu xewi. Mais yow yaay ñaan Yàlla, Yàlla naa xew. Di live naan maa tee game bi, maa yëngal game bi, maa tee réseau bi. Ban réseau? Ban réseau? Xam nga ñan ñoo yëngal réseau bi? Ay Mame Ndiaye Savon, ñoo xam ne dañuy toog seen atelier di liggéey, di jox cak-cak maan ba ne demal nga livrer diw. Ay nit toog di woote naan commande sangam laa bëgg, ñooñu di yónnee xaalis di dugg. Loolu mooy tee game. Mais pas tee game ñëw toog di yàq der ay masali laaleur la, patati patata, kee laal na, patati patata. On s'en tape de laalu dee jàmbur fii, ku dul laal amut. Kon affaire de laal, ñun loolu lijjantiwuñ ko. Dañuy xool sunu Sénégal nu muy développé, dañuy xool sunu Sénégal nu muy avancé, dañuy xool ndaw ñi réer nu ñu leen war a gingiwaatee, ñu mën a xam fu ñu war a mën a teg seen tànk. C'est ça qu'on attend si côté game bi. Mais li ngay def amut sens, lu Gambien di wax no sense. Buzz ngay wër, buzz dala sonal. Toog pendant 3 heures de temps di fen di ubbeeku rek, di fen di ubbeeku, di nekk si deru gor ñi. Te nga jàng bu baax a baax a baax, xam lu Yàlla wax si lekk nit, mooy toog si nit ki di wax si moom rek di ko yëy, ngay dollil sa bopp bàkkaar. Topp di wax rek lu la wóorul, di fen di ubbeeku. Sénégalais it mel ni ay kaña ñëw foofu toog di la déglu, di la seetaan, mel ni yow li nga leen di wax après da leen di apporter dara. Du leen apporter dara, wax ju bon. Beneen bi it nga ñëw si kii di Aada Bey. Kii moo nar a takk doomu Viviane Chidid Ndour. Aada bi moo nar a takk doomu Viviane Chidid Ndour. Ñépp gis keroog game bi yëngu. Lii mooy yëngal game. Ngay takk sa soxna, nga teral sa soxna. Kii mooy yëngal game bi. Parce que dafa jël rek 10 million ne am, maa la ko may sama futur soxna. Jël 4x4 bi jar cinquantaine de millions ne am, maa la ko may sama soxna. Lii mooy yëngal game. Jamono jooju yow amoo soxna, amoo waxaale, amoo jabar, amoo waxaale. Boo doon takk jabar suba, munoo ko may 20 000. Parce que ba ñii seen ndey di jur doom ju baax, yow sa ndey mu ngi jur doom ju bon gu mën a toog ci réseau yi di duulal seeni ay moromu góor. Moo tax ñii doo leen mës a dab. Aada bi boo ko xoolee, il était ménageur de Wally Ballago Seck. Liggéey rek la xam, liggéey, liggéey. Yor média wam en communication di liggéey. Miss Dior, merci. Di liggéey rek. Moo tax bañ leen naan liggéey leen, li a taxoon pour booy takk sa soxna nga teral ko. Bu Yàlla defee nga am ak moom njaboot, nga continuer di teral. Ahmed Cissé, mënoo teral, parce que bi nga takkee sa soxna ji foofu ca Gàmbi, li nga ko terale woon mooy béy ak yére. Yàlla def xale bu jigéen bi ay waajuram xam ne nit ku bon nga, tas sëy ba, nga yóbbu police, nga laajte ji sa béy ak sa yére. Yaa bon. Béy, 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 béy. Kii 4x4 la joxe ak 10 million, béy 25 000, 5000 béy. Moom la Ahmed Cissé joxe woon. Vidéo bi mu ngi YouTube. Barki rasulillah, man duma fenal gor. Gambien ñu ngi seetaan vidéo yi, ñu ngi YouTube. Dem leen ne YouTube lan la Ahmed Cissé joxoon jabaram ba mu koy takk. Béy ak yére, béy ak yére. Yàlla dogal xale bu jigéen ba ak moom sëy ba dematul, mu laajaat béy bi.
Police la ko yóbbu di laajaat béy bi. Yaa bon béy. Kii gën sa ndey, gën sa baay, Adama Bey. Yàlla dogal mu nar a takk soxna, ki mu nar a toq di Zeyna, doomu Viviane Ndour. Ñu bari ci réew mi bu ñu sañoon takk Zeyna boobu, mais Yàlla kii la dogal mu war a takk Zeyna Ndour. Même boo ko xamaloon lu bon, beneen Sénégalais xamalu ko, nga war ko suturaal, nga noppi. Heureusement sax xamaloo ko lu bon, sos yàq der. Nga toog sa plateau naan kii affaire licence de pêche. Kii da nga mës a dégg RFM wala TFM wala Sen TV ñu tudd turam wax affaire de licence de pêche? Da ngeen ko mës a dégg? Mais mu ngi yàq der, mu ngi fen naan Cour de compte. Di ngeen dégg turu Ada Bey fan yi. Yaa ngi fen. Kii lu mu doon liggéey mooy ci wàllu communication, ci loolu lay liggéey, ci communication. Mësul liggéey ci affaire licence de pêche. Bàyyil fen, wala booy fen nga woon Sénégalais yi ne turam a ngi nii, affaire licence de pêche, Ada Bey a été patati patata, nga woon ko Sénégalais yi ñu gis, ñu dégg. Mais toog rek sa plateforme naan Ada Bey licence de pêche yi tooxi duuna, dafa tooñ Sénégalais yu bëri. Ban Sénégalais la tooñ? Kii Sénégalais yu bëri xamuñu ko ndax yar. Kii Sénégalais yu bëri xamuñu ko ndax fulla ak fayda bu mu amee, xëy liggéey, wàcc, ñibbi. Lan nga ko xamal? Lan nga xamal Ada Bey? Lan? Génneel benn audio woom fu mu leen ne Ahmed Cissé na nga def, doo ko génnee. Génneel benn photo yi nga nekk yéen ñaar, doo ko génnee, pour dire que xamaloo ko dara, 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 dara. Kii man ba Yàlla dogalee ma nekk Sénégal, da doon toog, ma toog. Ay mbokkam ñu ngi may dégg, xam na mu baax. Ba nekkee Sénégal da doon toog, ma toog. Muy nit ku baax. Ba ma koy mujj gis mooy ci élection yi passé laa ko mujj teg bët guddi, ñuy waxtaan. Muy un jeune bu fier ci boppam. Kenn mësu ko gis jàpp nañ ko police wala gendarmerie. Mais nga bëgg ñëw yàq doomu gor ñi, Sénégalais yi di la si seetaan. Mais tey lan la Yàlla wax si sutura? Lan la Yàlla sunu borom wax ci sutura te nga jàng ko? Tey Sénégalais yëpp, même bu ñu xamuloon kii, nga xamal ko reykatu nit, nga xamal ko drogué la woon, nga xamal ko nit ku bon la woon, mais sax mu nekkoon la passé, tuub na, bëgg a takk xale bu jigéen pour dugg ci mbirub sëy. Boo ko xamuloon lu bon sax nga waroon a noppi. Te loo xam ne kenn laaju la ko, kenn, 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 nga ñëw affiché ko dinaan doomu Viviane Ndour bi, kii ko nar a takk waaju jubadi la, di yàq der. Pour yow loolu Zeyna Ndour bu ko déggee day découragé. Pour yow Viviane Ndour bu déggee loolu day découragé. Tey la gën a jàpp sëyam, dina sëy ba am ci ay doom. Bu Yàlla dogalee sëy ba day dog, kenn mun si dara. Bu Yàlla dëgëree sëy ba day dem ba yëmal xiyaam, kenn mun si dara. Noppalul. Sénégalais bu ne di ko jéem a dugal si say live pour yàqu ko. Ñoom Momo Dieng, ñoom Mia Guissé, ñoom Ndeye Gueye, ñoom Masali. Tey nga ñëw si Ada Bey, suba nga ñëw si beneen Sénégalais. Te yow sa dëkk bi nga juddoo, yaroo, màggee, kaay yi fa la ëppee, mosoo taf Gambien, parce que xam na ni Gambien boo taf ñoo la gën a dof. Seen mbokk yëpp a ngi Amérique, dañ lay jàpp dóor la taatu neen comme niñ la ko defee woon Kaolack, ñuus la ba nga yuut. Mais comme mbaam nga, doomu xaram nga, doo changé. Yàq der nga bëgg. Sénégalais yi tamit ne dañ lay jàppale pour nga yàq deru Sénégalais yi. Ana góor bu yor ay xuuram bu ne lang, sa moroomu góor di wut soxna, nga ñëw affiché ko naan kii du nit ku baax, kii di yàq der, nga gañe si lan? Loo si gañe? Xol bu bon, parce que kii génne na 10 millions, mënoo génne 10 millions. Parce que kii jënd na oto jox soxnaam, mënoo jënd vélo jox sa soxna. Bi ngay takk béy nga may béy, sa xol di dagg. Kalaamel sa ndey. Kii ndeyam da ko gërëm, kii yaayam da ko gërëm. Jigéen lañ doon gis, jigéen lañ doon gis muy soxor, muy añaan, waaye du góor. Jigéen lañ doon gis muy soxor di añaan, waaye du góor.
Rawatina góor boo xam ne nee nga jàng nga sax bisimilahi rahmaani rahim. Subhanallah, sa xol bee ngi bon, sa xol gee ngi lakk. Gars yi, dinaa leen jël ngeen wax ci seen xalaat après. Dinaa leen jël. Soda Saliou, merci. Dinaa leen jël ngeen wax seen xalaat nu ngeen gisee Ahmed Cissé bu bon bi, nu mu bëggee yàq doomu sénégalais yi. Ginnaaw tey bu mu xëyee di duulal ay Adji Sarr ak di fen, bëgg waa Pastef yi mere Adji Sarr wala di yàq deru Adji Sarr. Jóge na foofu ñëw jël gor gu baax gii di wax ay waxu licence de pêche. Kii mosul liggéey ay affaire licence de pêche, dinaan ay doomu Moustapha Niass ak yu kenn xamut, di fen rek, soxor, bon. Kii nit ku baax la, ñi muy fréquenté di ay nit yu baax. Li nga ko yéene doo ko gis. Àdduna sunu kanam la nekk, nekkul sunu ginnaaw. Pour naan way di ngeen dégg fan yi audit bii di ñëw dinañ tudd turam, fen nga, kenn du tudd turam. Kii ci communication lay yëngatu, communication. Communication nag, kuñ ci fay nga communiquer.